Mbacké, xalif général des Mourides, digalul Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, Serigne Aliou Fall, xalif Serigne Mbacké Fall, mi ngi nuyu mboolem julit yi, kilifay diine yi ak kilifay aada yi, seex yi ak taalibe yi, ngir seen pësteef ak seeni taxawaay ba magam ju baax ja Serigne Bassirou Fall alxuraan wàccee ab liggéey. Mi ngi leen di massawu coono yi, tey ñaan Serigne Bassirou Fall sa borom dolli koy ngërëm ak i leer ca barsàq Muhammadiya, di beral cant gu ànd ak ngërëm njabootug Serigne Mbacké Fall ci njiitul Serigne Cheikh Fall cokki jëwriñam ak ay rakkam góor ak jigéen, di beral ak cant Serigne Gonda Fall, xalif Serigne Bassirou Fall alxuraan, ñi satoo ci Serigne Mbacké Fall ak mboolem taalibe yi, ci fonk ndigal ak addiya ak ànd doon benn, fas yéene mottali mboolem mébét ak naadi Serigne Mbacké Fall ya ci biir kër Cheikh Ibra. Ku fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall, ñu ngi ci sa ginnaaw. Ca la Serigne Mbacké Fall nekkoon, Serigne Bassirou Fall magam ju baax ja ca la nekkoon, Serigne Aliou Fall foofee la fas yéene teg tànkam, ànd ko ak njabootug Serigne Mbacké Fall, taalibe yi góor ak jigéen. Serigne Aliou Fall di leen fàttali ndoguy weeru koor wi, di ndigal lu Serigne Touba joxoon Cheikh Ibra, daa ko defal Serigne Touba. Ku ko fi mas a nekkal ànd ko ak njaboot gi, te Serigne Mbacké Fall mi seen buntu ci Cheikh Ibra ràññeeku woon ca, Serigne Bassirou Fall alxuraan ràññeeku woon ca, mu fas yéene ànd ko ak taalibe yi mottali seen naal ya ak seen mébét ya, te xam ne barkeelu ak joxe ndogu bokkul. Joxe ndogu warteef la ci ab Baay Faal, warteef dafa koy matal waaye deesu ko barkeelu. Baay Faal bu dee joxe ndogu gëléem ak nag ak xar ak i bëy ak i ganaar mbaa njëgam, sëriñ baa ngi ciy soññ boppam, di ci soññ mboolem njabootu sëriñ Mbàkke Fall. Yéen ñi dëkk Touba ak la ko wër, bu ñu xëyee dañuy ànd dem Mbàkke togg ndogu ya, bu ngoon jotee nu ànd ñëw Jannatul Mahwa sikkar siyaare sëriñ bi, ñaanal nu ba ëllëg ñu xëyaat. Ñu ngi soññ nag taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, waa Dakar ak waa Thiès ak waa Mbuur ak waa Mboro, ñu fekk baax Mbawoor, Kajoor ak Bawol, ak fépp fu ab taalibe nekk, ku bëgg a jébbali sab liggéey mën nga koo jaarale ci sa jëwriñ. Même nag saa yu xëyee dem ca kër ga nekk Jannatul Mahwa, ngir ku bëgg a jébbali sab liggéey mën ko faa indi. Ku sori te bëgg a joxe sa addiya mbaa nga bëgg cee sàkku ay leeral, mën ngaa jokkoo ak Sëriñ Fallu Fall moom Sëriñ Aliou Fall, jëwriñu Sëriñ Mbàkke. Orange Money 77 635 92 16, Wave 76 475 50 50. Mi ngi leen ci ñaanal ak jàppandal ak ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, texeg àdduna ak alaxira, barke Seex Mbàkke Fall. Sëriñ Aliou Fall ibnu Seex Mbàkke Fall, waajuram waak magam fañ nekkoon la taxaw. Seex Ra Fall maam ja saadix la, am na ngërëm, royukaay la ci Bamba ji, ñëpp a ko naw. Maam Sëriñ Mbàkke Fall pas-pasam may ko cër, te njureel ga ca Seex Ibra tax na mu raw. Topp Seex Ibra baayam ba am ngërëmam, dellu toppi magam jaar ca yoon wa ñu aw. Ku ca wàccub liggéey jëwriñam ja wéyal la mu semboon, liggéeyam bi mësta taxaw. Sëriñ Bas alxuraan ak rakkam ya ko wër, yal na buur fay ko yéeneem te dolli ko yiw. Sëriñ Aliou mii wuutu leen jëf ndigal ak liggéey, joxe addiya tax du nelaw. Kër Sëriñ Mbàkke Fall royukaay la ñu ngir jaayanteeg ku fi neel Seex Ra Fall du ñu daw. Sëriñ Aliou Fall yal na wér gudd fan, kuy rakk ak taalibeem am ngërëm aku yiw. La qualité qui fait la différence.